Aca.
Ki ne ko na génn, na oto bi génn.
Kon nag ay seere bu baax ñu bàyyi ngeen bi ci leen waa Ndogo buñ dogoo pare kon ñëw def ci campagne bi.
Oto bi ne ko nañu dimbali nañ oto yi nañ génn.
Jàmbaar yaa ngi noonu ñu ngi ay jënd
Ay waxal yi oto yi nañ génn.
borom bari yaa ngi ci kër góor gi. Dama ni borom bari yaa ngi ci kër góor gi ci borom bari ah dama ni góor gi di kar na leen mbaa du nga borom bari dama ni ana góor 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 mooy ñu xanaa wóor ñu waaw ñu ko dana wóor.
Dama si kanam kay nga taxaw. Taxaw taxaw taxaw.
Sonko moo bari doole, Sonko moo bari doole, Sonko moo bari doole. Waaw, ma ne xale yi si xanaa da ngeen sàcc di naan. Dama ni waa ñi ndax dañoo woor. Waa dama ni ñi lan la karawaan bu mag baa ngi noonu ànd ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ànd ak Mame Fatma Mbodj, ànd ak département. Dama ne xale si bés ndax dañu woor. Waa ñii xanaa dañuy sàcc di naan. Dama ne ñii xanaa dañuy sàcc. Ndax waa Madina mos naa gis lii. Waa dama ne mbay lu koor gi def. Dama ne yéen a ngi seen dëkk bi baax na boog, yéen a ngi seen dëkk bi baax na boog. Ku ne xam na ni yéen faale wu leen xiif.
Ma ne xale yi si bés bàyyi leen sàcc di naan.
Faale wu leen mar.
Xale yi bàyyi leen sàcc di naan. Xale yi si bés bàyyi leen sàcc di naan. Bàyyi leen sàcc naan.
Dama ni ndax waa Madina mos naa gis lii.
Xale yi si bés yi tàcc leen seen bopp, si bés tàcc leen seen bopp.
Ndax waa Madina mos naa gis lii.
Si bés tàcc leen seen bopp.
Taj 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 taj.
Si bés tàcc leen seen bopp.
Waa dama ni
Ma ne xanaa waroo leen.
xale yi xanaa dañuy sàcc di naan.
Xale yi xanaa da ngeen di naan.
Waa ñii est-ce que ñu ngi woor?
Waa ji Macky Sall xanaa da leen tëjoon kaso.
Dama ni ñii miin nañ kaso.
Macky Sall da leen a jàngal xiif.
Macky Sall miin nañu ñëpp.
Macky Sall da leen a entraîné xiif.
Dama ni Macky Sall wan nañu lu ne.
Xale yi Macky Sall da leen a entraîné xiif.
Dama ni Macky Sall def nañu lu ne.
Ma ne si bés daj ngeen campagne bi tey.
Tey ni ngeen yóbbu campagne
Dama ni romb dina ndox mos ngeen gis
seen niveau campagne kawe na.
Dama ni lii campagne bi yëpp
Seen niveau campagne kawe na.
Ñëw ba
Seen niveau campagne kawe na de. Yéen li ngeen campagne lan la?
Parti bu mag baa ngi noonu. Parti bu mag baa ngi noonu.
Sénégalais yëpp lii du neen, lii projet bi Yàlla la àndal. Ku fi jàppul dañ lay bàyyi ginnaaw te buñ la ree dootoo dabe. Ku ko ree doo dabe de. Xale yi, wàcc leen ndànk nag, ngeen dallu, ngeen leen ci biir ñu waajal ndogu. Xoolal Moussa, xale yi ci des lu ngeen ndogu, xale yi ci des lu ngeen xëppoo, xale yi ci des xanaa da ngeen sàcc di naan.
Solos campagne bi ñëwee fii nag, ñu ne bala ñuy waxtaan ak askan wi, dina ñëw ba ci kilifa gi, sëñ bi, ñu dem siyaare ko, tàllal ko loxo, ñaan mu ñaanal ñu ci li nga xam si ni moom lañ jublu, suñu borom may ñu si ndam lu sedd guy.
Dañ ko ci sa borom def. Loolu baax na.
Ousmane Sonko.
Ah, Ousmane.
Waaw, moom koy Mbacke xam naa ko. Waaw, kii wan ko ma xool. Waaw kay, waaw. Bulletin baa ngi bi mooy candidat bi, mooy Bassirou Diomaye Faye. Moom la président Ousmane Sonko def candidat. Nga defal ko bu baax rek bulletin bi daal, def ci ñaan bu baax ba bu ñu génn, bu ñu wàññi daal, bu ñu gis beneen bu dul bii rek. Maanaam moom daal noo doon boo xam ne moom yi des yëpp daal lañ ne ci papel ba rek. Waaw, loolu daal moom lañu sàkku fii. Te am nañ yaakaar ne buñ ko fi sàkkoo dañ ko am, ndax bërëb bu jaamukaay Yàlla la, bërëb bu sell la, te ay ñu sell la fi nekk. Te yow ñi ñu fekk xam ñun xam nañ ne kilifa nga, ndax wax dëgg Yàlla ñun ci njaboot ga lañ bokk. Waaye fuñ ne fuñ xoolee, fuñ la xoolee rek, suñu kilifa la ñuy gis ci yow. Waaw, ndax ñun Sëñ Abdou Lahad ndax mooy suñu maam, suñu Saliou mooy suñu maam, ndax Sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne mooy seen nijaay mooy suñu maam. Kon bu ñu la jàkk ñoom rek lañuy gis ci yow. Kon daal ñu gis buñ toogoon ak ñoom daal lañ leen di ñaan, di ko ñaan ci seen barke, ñu ngi koy ñaan ci seen barke yow. Te gëm nañ ne boo ko kii suñu borom dana ko nangu incha allah.
Waaw, xam naa kàddu yi dootul bëri. Ñu ne nag kuy dem ci dëkk moom da ngay jaar ci kër, da ngay jaar ci buntu bi. Nga xam ñu ne ñun dañ di njëkk fii. Léegi siyaar la, sàkku ci yow ñaan, nga ñaanal président Diomaye, président Ousmane Sonko ak Sénégal yëpp. Ndax lii moom wax dëgg Yàlla Sénégal moo tax ñu koy wut. Damay faral di ñaan di wax ne président Ousmane Sonko li ñu yaakaar ci moom, bu nekkee ne mi ngi ci moom, Yàlla na ko suñu boroom saxal.
Waaw, ñaan bi rek moo ci am solo, ñaan bi rek moo ci am solo. Amin, allahumma amin, allahumma amin, amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin ya rabbal alamin, allahumma amin, allahumma amin ya rabbal alamin, allahumma amin. Ak Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Ousmane Sonko yaay gën a ndóol te dëkk ba nga dëkk. Ku bañ Ousmane Sonko yaay gën a xaram ay bañ te dëkk ba nga dëkk. Ku bañ Ousmane Sonko yaay gën a ñaaw te dëkk ba nga dëkk. Ku bañ Ousmane Sonko yow daal sàmm du ma dal. Ku bañ Ousmane Sonko dafa xool yaram ko yaram waay dara jox ko dëkk ba mu dëkk ngeen du ko ñee, mooy gën a ñaaw, mooy gën a xarami bañ, mooy gën a wan Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ku ko bari nag xam nga feebar bu lay dal. Ku bañ Sonko xam nga feebar bu koy dal mooy soow.
Ibrahima Diop.
Dañuy jox Abdou Diakhaté Saliou mu jël kaddu, bu noppee ñu jox Ibrahima wala jox Ibrahima mu jël kaddu, bu noppee jox Abdou Diakhaté Saliou mu jël kaddu, ñu jàll ndax yàgg nañ fi te jël nañ fi kaddu ba noppi.
Ibrahima, waaw.
Waaye nag honorable député ak délégation bi ñëwee, Ibrahima Diop, à vous la parole.
Waaw, ata mi ngi noonu. Yéen waa dëkk bi, tàccu leen Ibrahima waay, tàccu leen Ibrahima waay, yéen waa dëkk bi.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital si nuyoo bi kilifa yi dëkk bi nga xam si ni moom lañ fekk si, Muy Tiib Naar, di nuyu sëriñ bi, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool. Di nuyu Modou Diom, chef de village su Tiib Naar, di ko ziyaare bu baax a baax. Dama ko fekkoon muy nelaw, waaye dafa bàyyi li mu doon def lépp ñëw si jotaay bi. Non seulement bi ñu ñëw yëgluwum sax, ndax communication bi jot ko yomb jafe na, moo tax mënuñu ko war a jot. Ñoo ngi jégalu lool, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la jaajëfal. Di nuyu les honorables députés soxna sëñ Cheikh Thioro Mbacké, di nuyu soxna Fatou Mbodj, sëñ Diouf Lambaye ak sëñ Mara yëpp rek, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di beral nuyoo tamit Mouhamadou Lamine Bara Lo, di nijaay ci Ahmad Diop ma nga xam si ni moo nga dëkkee ca Madina, nekk kër Serigne Moustapha Madina. Ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Waaw, di leen wax ne dañoo nekk ci campagne yi, campagne électorale présidentielle 2024 yi ci lañ nekk. Yéen waa Tiib Naar, defe naa Modou Diom wax na ko, mun naa ne président Macky Sall bam faloo ba léegi 12 ans yi mu def yëpp fii ci Tiib Naar, amul lenn loo xam si ne mën na koo joxe ne mën naa ko defal waa Tiib Naar. Est-ce que loolu yoon la kon ñu woteelaat ko ci élection yi? Courant bii ngeen gis muy tàkk, Sëñ Muntaxa Mbakke Basiiru moom moo ko indil waa Tiib Naar. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba lépp lum naan ci yoonu murid, suñu borom kàttanal ko ba matale ko ni ko bëggee. Bu dul woon ak Sëñ Muntaxa, yaakaar naa ne waa Tiib Naar duñu am mandarga luy jóge ci état. Kon yaakaar naa ne waa Tiib Naar seen yàpp di ngeen ko war a gàddu di xaar 2024 jot, 25, 24 février jot, ngeen dóor ko Macky Sall ba mu tëdd ak ñi mu àndal. Ngeen jël Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne président Ousmane Sonko moo ko fi teg, ñu fal ko ndax mu soppi suñu réew mi. Bulletin baa ngi nii, na ko ñëpp xàmmee. Lii yaakaar naa ne yomb naa xàmmee. Bassirou Diomaye Faye yomb naa xàmmee. Da ci am loo xam te ni ay nax la. 2012 ba léegi ni ñu lay nax. Yaakaar naa ne bu ñu amee benn fulla ak fayda, war nañoo jël ñi nga xam te ni ay naxekat ak ay sàcckat ak ay jaxasekatu ay nit ñoo fi nekk, ñu jël leen teg leen fële te teg fi ki nga xam te ni ci dëkk ak jubal ak leeral moom la woote jàmm li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Kon yaakaar naa ne bu ñu naxante, heure de changement dafa jot. Heure de changement nag bu jotee, képp ku bokk ci changement bi, yaakaar naa ne bu si bi ñëwee war ngaa rusa taxaw ne man kat bëgg naa nga defal ma nangam. Kon sama waa commune dama leen di ñaan, changement Sénégal bi xam naa ne Bassirou Diomaye Faye day jël réew mi, waaye ngelawaay ñun nañ bokk ci ñi ko jox ndam li, ndax bu ëllëgee man ñi nga xam ne maa leen ñu représenté ci département bi, ma mën a taxaw ne ñun dañoo fay, dañoo xeex ba bokk ci participer ci def ci ndam li. Kon loolu bu leen ci def ginnaaw yéen waa Tiib Naar, ndax réew mépp pare na. Comme réew mépp pare na nag, ñun buñ ci def ginnaaw ñun commune de Madina fii ñu toll nag, li ma mujj a xam ci ay information, jàpp naa ne commune de Madina APR da koy ñàkk en 100%. Loolu moom ñun xam naa ko te lu ma wér la, te xam naa ne buñ leen a changé, doom ñii maa ngi moom ñoo bokk ci conseil municipal bi, ñoo ko bokk di nekk. Xam nañ lañ fay dund, xam nañ tamit lañ fay kaas. Moom mii jàmbaar la, saa yu fa nekkee njariñu waa Tiib Naar la fay kaas, njariñu askan wi la fay kaas, njariñu Sénégal la fay kaas. Man mii waxe na man amul lenn loo xam te ni nee naa leen du ngeen ko fi wate te ñu ko njariñu askan wi ma ci ànd, du ma ko mu mos a def. Sama de la vie, sama intérêt personnel laa jël teg ko nële ngir xeexal askan wi, sama bëgg-bëgg laa jël teg ko nële ngir xeexal askan wi. Te yoonu yaakaar naa ne yéen ñi nga xam si ni jël xob bi dugal ko ci dong ni mu yombee moo ci des, yaakaar naa loolu yéen a ko war a gën a mën a mottali ngir liñ bëgg ñu mën koo am dès le premier tour, amul ay deuxième tour. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne le 24 mars 2024, cinquième président Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye nag mooy Sonko. Bu Sonko bu Bassirou doonee président, Sonko moo doon président. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Taxawal mu dugal, taxawal mu dugal.
Jërëjëf Ibrahima, kàddu gi am na solo. Kon ñu jox Saliou.
Yéen waa Tiib Naar, tàccu leen seen bopp. Tiib Naar, tàccu leen seen bopp. Ñu ngi leen di nuyu ci turu délégation bi ñu àndal, ñu tuddee la honorable Serigne Cheikh. Dañuy yóbbaale délégation bi lépp comme ni ko Mansour Faye limee. Di leen wax ne mënoon nañ fi sax bañ a ñëw, loolu waxin la, parce que waa CPS jiitu nañu fi depuis ci suba, te jàpp naa ne def nañ fi liggéey bu am solo. Bu ñu dégloo seen coordonnateur aussi,
Discours bi mu tenir fii, yéen seen xel war naa dal, ndax yónni ngeen seen doom te li ngeen ko yónni xam na ko. Moom ci boppam nee na du ànd fenn foo xam ne leer na ko ne du intérêt wu commune bu mu dëkk. Loolu nag képp koo xam ne am nga ndaw teg ko ci sa commune, moom mu xam ne du dem fenn foo xam ne fa nga ko fa nga la tax nga yóbbu ko fa intérêt wu commune bi moo tax, kooku bu ngeen ko yóbboo seen xel war naa dal. Fi ñu daaneele rek, d'après li ñu dégg ci directeur campagne Mouhamadou Lamine Bara Lo, yéen baykat yi kon seen xel war naa dal, ndax ci suñu programme bii am na 10% yoo xam ne ci budget Sénégal dañu koo jagleel mbay mi. Am na ci loo xam ne baykat yi daanañ ko jooy, muy ngeen jël seen suufus maam bay ko lu ma 30 ans, 20 ans, 25 ans, benn homme d'affaires, benn jaay doole jaar fa rek fuuf seen suuf si yóbbaale ko, wala ñu xëy rek ñu ne fii domaine national la, état da ko soxla, et cetera. Désormais nag bi ngeen ñu joxee réew mi, danañ fexe ba baykat yi moom seen suuf, ba kenn ku nekk suuf si nga yilif nga sañ faa def la la neex, état mënu ko nangu ci yow, homme d'affaires du ko nangu ci yow. Loolu doy na sëkk pour yéen baykat yi ngeen woteel suñu coalition muy la coalition Bassirou Diomaye. Waaye loolu doyul, ku ne xam na ne département bi ñu nekk wala département bi ñu nekk muy particulièrement Touba ak Mbacké, ndaw ñi bari nañ, bëgg nañ liggéey te liggéey tënañu. Waaye zone industrielle yi nga xam ne dégg nañ ñu ko ne coalition bi dana ko fa def ba commune yi ak village yu ndaw yi li ñu bay ñu mën koo yóbbu foofu di ko transformé waat, nit ñi di ci liggéey di ko jariñoo. Loolu war naa tax ñun département bi ñu wa fal le président Diomaye dans le premier tour. Te nag fii nii dama dégg honorable député ak kilifa yi di ko wax, moo tax ma sañ ko wax. Ñun dañu bëgg a garantir élection bi 90%. Au niveau national ñu garantir électoral bi 75%. Jërë ngeen jëf. Vive le Bassirou Diomaye, vive le Bassirou Diomaye, vive le Bassirou Diomaye Faye.
Oto yi dañu xamal seen cortège bi yëpp si ginnaaw. Buñ paree dañuy continuer, kon mën nañu avancer ba ci kanam. Dama ni
Ana Baba.
tey waa Pastef les Patriotes du Sénégal ñoo fi teew ànd ko coalition bu mag bi Diomaye Président. Président ba nga xam ni yéen
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
muy
Léegi daal ñu ngi ñaan ci Yàlla muy buur. Sonko, Yàlla ko réew mi jik, Yàlla ko réew mi jik, Yàlla mi àdduna bi mel ni nii musul am, musul am. Jamono Senghor yi fekk na ma fi, jamono Abdou Diouf fekk na ma fi, jamono Abdoulaye Wade fekk na ma fi, ba ci moom mii tey, ba ci Macky Sall mii tey. Waaye Sonko mii li ko Yàlla defal.
Dara ma jàpp tey ñëw ma.
Saa yi na ñeen ñi ñëw waaye yow. May leen gan ñi, may leen gan ñi, may leen gan ñi.
Président ñëw.
May leen gan ñi.
Journaliste ñu ngi mujj ginnaaw chaque jour.
Non, dañoo interviewé.
Moom de dafa génn. Xanaa ñoom dañoo yóbbu, dafa ñëw yóbbu ko.
Waaw.
Waaw, ñoom
Yoo taxaw baaxul.
Maanaam daal mboolem département Mbacké bi yëpp ñëw nañ fi. Ñu ne bala ñuy dem daara dañuy agsi ba ci sëñ bi, waxtaan ak moom, nuyu ko, tàllal ko loxo yi, mu ñaanal ñu ngir li nga xam si ni moom lañ jublu ci élection yi, suñu borom kàttanal ñu, may ñu ndam li nga xam si ni moom lañ ci bëgg ngir Sénégal coppeeku, li ci ñëpp bëgg rek muy lu baax ñëpp am ko. Loolu daal moo doonoon tànk yi.
Yàlla ñu ko Yàlla defal. Barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikh Ramadan Mubarak. Alhamdulillah.
Bisimilah, tubarkalla, jërë ngeen jëf. Waaw, ñu ngi rafetlu teewaay bi ak itam di leen dalal jàmm. Dikk ngeen ci seen njaboot. Ci loolu sant bu baax, di leen dalal jàmm. Kilifa maanaam chef du village nag moom dafa amoon fu mu xëy. Moom rakam ñëpp amoon fu ñu benn xew-xew bu xewoon ci bu ñëw demoon. Dafa ne bu soobee Yàlla, bu ànd ak dogalu Yàlla moom mën na, Yàlla mën na dogal dañ fanaan si sax. Waaye bu doon dañ ko xaw a teel a yegg, dañu ko gën a mën a xaw a teeroon moom. Ba kaddu kër gi moom foofu la moo ko fekk. Waaw, ndax moom laa ni moom dama koy wax muy dem di dikk rek di nettali. Waaw, bu demee ba dikk, bu dikkee rek ñuy doxalee rek dañu ma nangam ak nangam. Boo ngeen ko fi fekkoon it moom laa leen di boole. Xam nga yi mbir moom daanaka dafa am
Sàkku ñaan rek. Xanaa kay comme kilifa.
Dégg naa fi nga waxee kay, dégg naa, dégg ma ne maa ngi sant baax. Di leen dal jàmm. Te xam ne li moom lu ñu Yàlla boole la. Waaw, ñu kontaan nañ ci yoon loolu, tubarkalla, jërë ngeen jëf. Waaw.
Yàlla leen nangu ñaan. Yàlla leen ñaan premier tour la.
Jërë ngeen jëf.
Fii ba tey ci département Mbacké, waaye commune bu Madina, ñu ngi jàkkaarloog Baye Djily Gueye, chargé massification. Baye Djily, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk patriote yi.
Waaw, asalaamaaleykum Fallou, maa ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu, di leen remercier ci seen engagement, parce que li ñuy def lépp depuis kon campagne bi di commencé lépp ñoo ko ànd. Kon ñu yéen li ngeen ci mat a wax day mat a gëm. Di xamal ni la coalition Diomaye présidentielle lii dafa nekk engagement boo xamante ni engagement bu historique la. Donc Sénégal a face son destin. Donc kon dañoo am dige bu ak waa sénégalais boo xamante sénégalais yi bis boo xamante ni waruñu ko tardé, muy le 24 mars à 2024. Jour bi nag ñuy sensibiliser ñëpp bu kenn répondre provocation, parce que loolu moom bu ko sànni. Donc fii ci département bu Mbacké, rawatina commune yi nga xamante ni côté yi nga xamante ni fi la électoral bi gënoon a faible, foofu moo tax ñuy tàmbali suñu campagne depuis premier jour campagne ba tey jii, gën koo mokkal pour département bi, gën leen a sensibiliser pour mbir mi nekk benn. Kon daal ñu leen di gën a xamal ni réew mi forcément day changé, te lii ku ko gis xam ni Sénégal jël na ay responsabilités. Te àdduna Macky Sall bu fekkente ni si dem na ba tey bu pexeem juboon du xëy xëy naan Ousmane Sonko lim ko waxoon ni ko dossier bi sa dossier la, moom mooy def mooy dindi. Donc du nekk ba tey jii muy raxas Ousmane Sonko di ko laver à tous les moyens wala tous les positions. Kon daal.
Ban jàngat nga ñu mën a defal ci fi ngeen jot a jaar, fi ngeen démarré ba léegi, ban gis-gis nga ci am?
Waaw Fallou, xam nga jàngat bi ma mën a am muy premier jour bi Mbacké. Premier jour bi gis nga caravane bi ni mu demee Mbacké dafa leer, ñëpp génn. Deuxième jour bi ñu def ko Sadio, caravane bi diggante Sadio ba Taïf lépp nekk benn liggéey bu spécial. Démb ñu def Mesere, tey jii ñu nekk ci commune Madina. Kon daal dara mënut a passé ni ñun rig comme programme bi ñu jël buñ ci arrière zéro mètre, te xam ni lii mooy li nga xamante ne moom la département bi moo fi nekk, te incha Allah moom la ñuy continuer ba jour élection.
Campagne bi ak weeru koor.
Waaw, campagne weeru koor métti na, mais liggéey bi depuis 2014 ba léegi ñu nekk fi ba dem ba ci virage yi, kon loolu koor du tax ñu di ko sàggane. Kon li may gën a sensibiliser nit ñi muy ñëpp nañu xëdd waajal, xam ni suba toujours dañoo war a xëy suba ba ngoon jot nekk ci terrain te ñëpp ñu jëli carte d'identité yi, xam ni ala kulli ali ndam li mi ngi suñu loxo. Ok, merci beaucoup Fallou. Ñu ngi gërëm waa groupe EA TV, seen taxawaay rafet na lool. Yàlla na Yàlla def presse bi mu nekk presse bu international boo xam ne ñëpp danañ ko suivre. Merci beaucoup, kontaan nañ ci yéen. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Moom nag day làqatu, day làqatu de, waaye nañ insister rek bu fekkee ne
Nga dagg sama wér bi de.
Moom moo yor communication, mais day jiital gars yi rek topp ci ginnaaw l'infatigable Babacar Sarr. Dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee jox ñu moom tamit sentiment bi nga xam ne am na ko ci campagne yi depuis mu démarré ba léegi.
Waaw, mais waa IAT, maa ngi leen di ziare, di ziare yi ñuy suivre aussi si internet bi. Comme ni ngeen ko gisee rek, weeru koor lañ nekk, affaire yi métti na, tàng na, mais gis nga campagne bi ñu ngi ko engagé parce que yéen see demee jom ak fulla ak fayda. Voilà, donc tey ñu ngi ñëw ci état bu Madina bi. Donc démb ñu ngi woon Missirah, tey Madina la. Donc ñu ngi ci village périphérie, eggaguñ biir Madina, mais fu ñu jaar gis ngeen engouement bi. Defe naa ne monde rural bi, defe naa ne ñoom ñoo ñu gën a xam sax projet bi, ndeysaan. Ñoom ñoo ñu gën a bëgg Sonko, ñoo ñu gën a bëgg Diomaye. Donc lii satisfaction totale lañ ci am, parce que mbir mi moom nekkul ville rek, mais monde rural bi tamit daf cee bokk, parce que ñoom dañoo am seen ay doléance, te liñ leen cërale ci biir programme bi dafa bëri, ndax biir programme bi liñ ci cëralee wàllu mbay dafa bëri trop trop trop, te ñoom mbay lañ am. Donc mbay moom yaakaar naa ne buñ ko suqalee rek, monde rural bi dañ gis seen bopp ci projet bi, te incha Allah noonu lay demee.
Depuis boobu ba léegi, maa ngi koy laaj léegi, yaa ngi ci biir convoi yi di dugg ci dëkk par dëkk, village par village. Ban jàngat nga def ci teeru bi nga xam ne nii di ñu ngi leen koy accueillir ci dëkk yi ngeen?
Donc Déjà le fait que ñuy def dëkk par dëkk rek, dafa am leneen lu ñu gisaat, mooy que ne dëkk yi accès bi dafa difficile. Gis nga fii pour nga gis tali problème la, fii pour nga gis poste de santé problème la, fii pour nga gis école problème la, fii pour nga gis sax électricité yenn saa problème la. Donc loolu ay jafe-jafe la yoo xam ne ñun ñuy dugg si biir dëkk yi ñu ngi koy gisaale. Tey doléance loo xamante dañ ko porté waale incha Allah, ba nga xamante ne bés Diomaye ñëwee ci réew mi, ñu mën ko wax ne dëkk tel ak dëkk tel ak dëkk tel problème yi lañ am, parce que lii mooy wax ne Sénégal développé wul, parce que chaque fois bu ñuy xool décoru ville yi, tali yeeg, école yeeg, université yeeg, autoroute yi, ñu tega ne Sénégal loolu la. Sénégal lii la, parce que boo xoolee population Sénégal, 70% ci milieu rural yi lañ nekk, 70% ñu ngi ci milieu rural yi. Comprendre nga, boo jëlee 10 sénégalais, juróom-ñaari ci monde rural bi la ñuy dund. Te monde rural bi, xoolal tey nu mu mel. Boo xoolee nu mu mel, moo lay wan ne Sénégal pays développé la. Donc je pense que ñii war a xam seen i doléance, war koo jéem a satisfaire, ci la ñu war a taxaw fi mu ne nii. Te incha Allah ñu ngi koy recensé, te incha Allah dina baax.
Campagne yi ci weeru koor gi nag, loo ciy wax?
Non, métti na moom. Man gis nga instant yi deseetu ba dara, métti na moom, waaye Yàlla baax na, projet bi jar na ko. Waaw, projet bi jar na ko incha Allah, te dina baax incha Allah.
Jërëjëf, Babacar Sarr la woon, ni ma ko waxee léegi, chargé communication. Donc dañuy continuer ba tey. Moustapha Diouf Lambaye, quatrième jour, sëñ bi mësul tardé campagne tamit. Depuis ñu commencé ba léegi, ñun ak moom ñoo ko ànd. Moom Serigne Moustapha Diouf Lambaye, dañ koy bàyyi rek mu jox ñu li nga xam ne moom la jot a jàngat, ndax mi ngi koy déglu léegi ci Babacar Sarr, mi ngi koy wax naan dëkk yi ñu jot a jaar yëpp amul benn boo xam ne gis nañ fa école, gisuñu fa li nga xam ne moom mooy tali, gisuñu fa li nga xam ne moom mooy ay hôpitaux, ay case de santé sax dañuy am problème yooyu. Ñu ngi ci quatrième jour de campagne fii ci diwaanu Bawol. Ban réaction ngay def?
Waaw, xanaa di kontaan rek, parce que lii moo war a am. Bu fekkee ne da nga nekk cim réew, da nga war a njëkk fii ñi nga xam ne ñoo gën a faible, xam seeni jafe-jafe, mais aussi tamit ñu yor programme bu neex a présenté ci dëkku yu xaw a sori yu tuuti, ndax Sénégal moom état yi fi mas a jaar dañu bàyyiwul xel kaw gi, waaye comme ñun ca kaw ga lañ dëkk, bi ñu defee benn documentaire wane kër Jomaay, nga dugg gis sareet bi ñu takk ko ci garab gi, baay bi toog ne ci kii yoru kurusam, yaay ji ne di wala ka kii foofu ak mooñ ak yu ni demee. Man sama xol dafa sedd.
Purement sénégalais.
Waaw, purement sénégalais 100%. Amoon na lu ko soppi nag, ndax xam na li ñëpp xam, am na salaire bu ko may, du mën a wax cere muy wax cexe comme ñëpp, mais boo demee da ngay gis ne moom dafa delloowaat boppam fa mu jóge woon, dafa naturel kooku, comprendre nga. Ñaareel bi mu yor benn programme am lu ci nekk fàllu lu doy waar, ma bëgg ñëpp def ci attention, muy césarienne. Césarienne léegi gratuite la, te képp koo xam ne tey da nga toll foofu, ambulance médicalisée moo lay jël si. Bu la neexee amee doom ci biir yàlla tiifu moom jàkka ja rek lañ ko war a déggee ci léegi, wala boo koy wax nga wax ko ci sa teyu bakkan, mais dëkk àll boo romb da ngay dégg yàlla tiifu, yàlla tiifu, nga ne lan la, ñu ne day matu, parce que boole wuñ leen ci programme bi. Jomaay nag bu dikkee ne képp koo xam ne da ngay matu wala ngay césarienne doo ci fay dara, ba pare ñu indil la kii nu mu tuddati, ambulance médicalisée. Vraiment loolu ñëw fii ci kaw gi di ko fi wax, man toll naa foo xam ne du ma wax waxu ku dul waxu Ousmane Sonko, ndax ku la wax looy waxam boo ëllëgee mën na laa fenloo, lu leer laa la wax. Kon kuy wax na nga xam li ngay wax ak ki lay wax loo ak ki bind li ngay wax kan la, parce que ñëpp am wax ju neex, mais Sonko day koo xam ne lu mu wax nar na ko. Man dafa am lu ma xam ci moom.
Te xam naa ne du wax lu mu gëmul, du mu wax lu mu narul. Comprendre nga baax li ma la wax. Damay wax ne sax benn waay daf ne ma sëñ bi, maanaam Jomaay Sonko ko yónni rek doy na. Ma ne ko nag man ki ma doy Sonko yónni ko mooy ki mu bokkal parti, koo xam ne moom ñoo yaroondoo wala bokk li nekk ci moom moo ko ci def. Mais xam nga tey Bart moo ko proposé woon, waaye da koo xoole comme boppam, parce que Yàlla dafa tere sax ñaaw njort nga am lanteeg nit di ko xool ne kii daf may war wala nangam. Loolu Yàlla daf ko tere. Moo tax ñi ko war ñëpp bokku ci kenn parti, waaye lañ ko waree léegi mënatuñoo génn demaat ci Sénégalais yi. Léegi lu muy jariñ? Benn waay na ma xam nga rek jamono ji nga xam ne ci ginnaaw tuuti ñu bëgg a xaajale patriote yi, ñi naan pro Diomaye, ñi naan pro Sonko, waxu dof yoo xam ne ma ne leen Sonko maanaam Diomaye ci biir Sonko la jóge, te Diomaye du façon boobu, parce que bu doon koy def yu mel noonu maanaam du egsi fii, te Sonko du ko jiital aussi parce que Sonko du dof, comprendre nga. Mais dama bëgg nga xam ne mbaax gi ci Diomaye, ci Sonko ak jom gi ci moom ak dëggu gi dafa nekk ci Diomaye. Ndingler seen suuf si loolu wone na ko, fii la taxaw xeexal leen ba ñu jotaat seen suuf. Waaye man bu fekkee ne damaa dëkk ci àll bi, xam wool, xam bojj, xam dem tool, mais ay candidat ñëw tey ku mel ni Amadou Ba ñu war ko tëkkaleeg ku mel ni Bassirou Diomaye Faye. Amadou Ba dëkkuk Sénégalam leerut, même bu fekkee xaw naa leer, ay waajuram yàgg nañ fi tamit, moom parcelle googu la ay waajuram nekkoon yor fay bitig di jaay ci li leer. Boo ko indiwoon ab illeer ne ko lii lan la ba ila ajil musaman du la ko wax, comprendre. Kon nit ñi nañu xam seen bopp, xam li ñu bëgg. Ñëpp a war a xeex, waaye yéen ñii ci kaw gi ak man mii dëkk Lambaay, ku ci gis programme mu Diomaye Faye waroo xaar ñun ñi ñëw di la campagne. Yow yaa war a takk sab sareet, yow da yéen ñun jéem ñoo campagne, ndax li ci nekk lépp dafa baax ci pour ñoom. Parce que kaw gi nag booy xool yu baree bari ñoom amuñu ci problème, mais yéen ñun ñii dëkk ci kaw gi te nekk Dakar wala nekk feneen, tey heure bu ñu développé kaw gi ñun dañuy bàyyi Dakar ñëw, parce que kenn ku nekk gis say mbokk, gis say doom, gis say nag di sàmm, gis say xar, gis sa nangam nangam. Te programme mu Diomaye dafa am lum beral 10% yum beral baykat yi. Te nañoo xam ne Sénégal Dakar kenn mënta wàññi location te defaroo mbay mi, defar mbay mi, nit ñi ñibbi ci seen dëkk yi mën a bay, Dakar féex, location yi mën a wàññeeku. Lii tax loolu am nag, lii sax man gisuma ko ci programme bi, waaye na ci bokk. Nañu fexe Diomaye fekk nañ ko muy nungu suuf yi di ko dollee seeni borom di ci xeex, mais bu jëlee réew mi na nungu suuf yi yoroon ci tubaab yi, ñii ñuy wax ay borom barke, seen suuf yi ñu jëloon jaay doole baykat yi nañ ko delloo. Ba pare nit ki dafa war a am toolu noor, am toolu nawet. Loolooy tax 3 mois yi rek nga koy bay, dafa 3 mois boo koy liggéey mënu laa dundal at. Heure boo paree ci sa toolu nawet da ngaa war a dem ci sa toolu noor. Ba pare ñu samp ci dëkk yi ay industrie yoo xam ne boo paree mooy transformer liñ fiy bay, nga xam ne dëkk bi duñ soxlaat dara. Loolu buñ ko defee Ndakaaru kenn dugg, ñëpp dañuy ànd dellu seen dëkk ya ñàkkoon am jàmm, bu ñu feebaree faju. Bëgg a dund ak ñàkk lu ñu lekk ak ñàkk mbay mu baax moo tax ñu jógee ci kaw gi dellu ca kii ba. Waaye jiw woo xam ne politicien lañ koy jox, wala ñii ci rajo yi di fen, di analyser, di kàcc, di tappale, wala ñu jox ko maanaam yenn politiciens yi, wala ay yenn kilifa yoo xam ne sax bayuñu. Waxuma nag kilifa yi bay, ndax boo xoolee kilifa yi bay dëgg ñoom la ñu war a jox sax sommation bu doy, parce que ñoo téye économie dëkk bi. Waaye am na ñoo xam ne Ndakaaru lañ nekk ne ay sëriñ la, du ñu bay. Te boo demee sawaay yow ñaari nga dem xool bopp nga xoolu kër ne ñaari andaaru gerte lañ koy jox. Andaaru gerte boo ci defee mbaxalu Saalum mu normal sax day jeex. Loolu nu ko nit mën a bayee am ci dara. Ubbi leen seen xel yi, ñu taal seen xel yi, jëli fi ñii fi nekk pour ngeen am dund gu baax. Ci yéen la des, desul ci kenn. Jëli leen seen carte d'identité yi te taxaw. Yéen ñii du ma leen wax ngeen taxaw, parce que li ne ci man koor taw ci naaju, yéen du ma ci soññu kenn. Mais comme rajo bi dañ koo taal, am na ñeneen ñu may déglu, man ñooñu laa waxal, waaye waxuma ak yéen, parce que li ci man moo ne ci yéen. Comprendre nga, dëgg moom ki koy wax ak ki koy dégg rek ñoo ci yem.
Am na ay benn benn village yoo xam ne fii ci diwaanu Bawol ñoom duñu, malgré duñu am ay tali yu baax, mais dañuy continuer ba tey di woteel Macky Sall. Ci ñu ngi ci diwaanu département Mbacké bi ay benn benn.
Waaw, mais am na ñoo xam ne buñ ubbi woon àjjana ne leen kaay dugg, dañuy lànk, sawara la ñuy dugg. Mais ku gis Macky Sall lim rey ci Sénégalais yi, yàq diine ji, Macky Sall amul benn côté bu mu bàyyee. Nga wëlbatiku ne da ngay woteel bopp fas bi, na nga am fulee daal. Bu ñuy bindu histoire réew mi, yow taxawel ne wala loo ci laal ñu dóor la ba yeew la. Nit da ngay way am na Waaye dama ne ñoo la gën a xam jafe-jafe yi nekk, mais nit bu bëggee al loo ci man.
12 ans dëkk bu amul courant.
Ousmane Sonko daa wax ba dem 100 mètres, ñun ñu topp ci wax ba far màggat. Nit ñi nañ xam liñ bëgg lu mu. Ousmane Sonko amul benn intérêt ci nekk ci kaso bii. Suñu jëmm suñu ñun la tëddal kaso.
Ndax am na salaire boo xam ne may na ko mu dund lu ko neex, wala egg na ci politique foo xam ne bu laajoon bis réew Macky jox ko ko tem bàyyi. Mais bu demee ba egg ci di tëdd kaso, mais ñun la bëgg a dimbali. Mais nit nag boo bëggee ku la dimbali da ngay neex a dimbali. Léegi nii dafa am cinq personnes yu ma woo nekk marché Ocass naan Lambaye ñun dañoo bëgg nga yónnee ñu oto ñu dem suñu dëkk. Ma ne ko barke Sëñ Tuubaa moo ko amoon du ma ko def. Lu tax ma koy def? Boo yoree portable jaay ko, man liggéeyalu ma la, saa bopp laay liggéeyal ak saa njaboot. Comprendre nga? Yow liggéeyalal sa bopp ak sa njaboot. Yow nooy ne ci marché bi jaay yore portable di julli naan yow dama koo mere. Su ñëwoon wax ma ko damay xeex ak moom, barke alxuraan dama koy saañu pare. Fii réew mi toll war ngaa taxaw góor gu ne léegi naan yónnee ma paas ma dem, doo jaay sa portable paas dem. Ousmane Sonko fi mu ñu fekk daa mel ni ñu tër ñu teg ñu paaka nar a dawal mu foqar ci paaka bi. Nanu Ousmane Sonko dañoo tàggale, dañoo fitar ci nit ñi, dafa mel ni comprendre lan mooy gan gi quoi. Ah, xoolal fi mu jóge ak fi mu egg, juddu ñëw ñu ne ko Ibadu Rahman nga yow mënoo jëriñoo tarixa yi. Ah, mu dem tey ba fa tarixa gën a amee doole muy Touba, ñu dem ba mu am fa 30 turandoo, am fa 129 000 voix. Kon wax jooju ñu ko wax war nañoo sawate dem tëddi ba leen loolu. Ñun dañuy topp Sëñ Touba téye ko, topp Ousmane Sonko téye njëriñ li mu indi pour Sénégal. Ci yoon wi lan ci Sonko lan te ñaari kenn du ko xañ, parce que dañoo joxe suñu baat ñu rend ñu pour ñu ànd ak Sëñ Touba. Sa maam loolu la def, maami keneen def ko. Suñ demee ba 21e siècle Ousmane Sonko ñëw indi dëgg, man ku dox sama diggante ak moom sa kaw laay jaar, parce que dëgg-dëgg la. Li fi yonent bi indi ak lii Ousmane Sonko digle benn la. Li ñëpp bokk na ci ñëpp jot. Maanaam ku am problème jafe-jafe am tribunal na yoon att dëgg. Comprendre nga baax li ma la wax. Réew mi ñëpp ko bokk, nan jox ñëpp cër. Mais lii ay valeur la yoo xam ne yonent bi moom la fi indi woon, moom la fi Sëñ Tuubaa indi. Lii ku ko génn ci diine bu jeex. Ousmane Sonko li muy wax di ko def mën naa dugg ci diine, mën naa dugg ci téere bu ne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Teg piliyaanam bu gaa yi dóoree ba pare mu jóg dem ànd ak ñoom dawal otom dem.
Indi ma wax.
Campagne am loolu la quoi.
Indi ma wax.
Campagne am loolu la. Leer na.
Indi ma wax.
Yaa ngi ci naaju de.
Dama ne ñoo yor stratégie, ñun bopp, ñun ñooy bopp yi, ñooy bopp yi, ñooy génne, ñooy joxe.
Birame, waaw, taxaw rek ñu ñëw.
Ñun soxlawuñu nekk fii.
Birame Diouf moo nekk nii, adjoint coordinateur. Moom nag engagement lañ ko xamee woon quoi, ci nekk ci convent yi, mais koor gi bi mu duggee ba léegi filiaram la yor, bu ñëwee lal teg. Dama koy bàyyi nag su ko defee mu layal boppam quoi, mu plaidel boppam.
Waa mais asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziare waat bu baax a baax a baax yéen sénégalais yi fii ci biir réew mi ak ci biti réew. Di leen wax ne leen ñoo ngi ci campagne bi, campagne bi nga xamante ne moom mooy fal le président Diomaye, te président Ousmane Sonko joxoñ ñu ko. Di moom nag daa am lu mu wax, dafa ne ñun suñu piliyaan la ñuy kii, waaye nag war nañoo yor suñu piliyaan, war nañoo taxaw à l'écart, parce que la ñu yor ci campagne bi soxlawul ñuy gis, soxlawul mariirando, soxlawul ñuy dem ñu fu ne ñu dem taxaw fa, ndax ñun li gën a stratégique lañ yor, lii doxal campagne bi lañ yor. Waaw, kon nag comme ñun ñooy définir itinéraire yi, ñun ñooy joxe carburant yi, ñun ñooy taxaw journaliste yi ba seen dem mën a ñoŋ, jox leen ay oto, dem loué ji oto yi ñoo jox leen, nekk ci ginnaaw ku paan ñu lijjanti la. Kon ñun soxlawuñu di dugg ci biir mbooloo bi, soxlawuñu di dem ci biir tente yi, soxlawuñu di toog ci chaise yi. Ñun lu ñu soxla mooy yor suñuy kaala yu baax, yor suñu piliyaan yu baax, dem taxaw lu ñu gis lu kii ñu ñëw taxaw ko. Kon nag Fallou, ngir baa ngi noonu.
Léegi ni mu ko waxee rek, jàmbaar la moom, vraiment jàmbaar la ci li nga xam ne moom mooy campagne bi. Vraiment dama koy tooñ nag, mais Birame, yaa ngi ci convoi yi depuis 3 jours, tey di quatrième jour nga nekk ci convoi yi, ànd ak gars yi di dugg ci dëkk yi. Bari na dëkk yoo xam ne buñ fa duggee ay amul sax tali, ay ran-ran la, ay yoon yu metti, dëkk yu amul courant. Bi nga toppee ci convoi bi di def di constater li nga xam ne moom moo xew ci village yi nga xam ne ñi ngi fay dem, après ban jàngat nga ci def?
Ah waaw, sëñ Fallou, jàngat bi ñu ci def de mooy jàngat bi ñëpp def, ndax dëkk yu mel ni tey fu mu toll ni ñoo ngi Madina, dëkk bu toll ni Madina nga xamante ne muy dëkk cosaan, muy dëkk boo xam dëkk kilifa, ndax suñu nee dëkk sëñ Mbàkke Madina nekk ne dëkk sëñ Cheikh Bombali muy xalifaam, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Dëkk bi am potentiel bu mel nii, muy dëkk bu mag.
Ñun bu ñu demee si tali tiib bi ba dugg biir Madina, ci rang-rang bu métti lañu daw. Dëkk boo xam bu peuplé, électorat bu am électorat bu mag, xeetu dëkk yi ñu war leen mën a jàppale. Waxuma dara, waaye xeetu màggal yi ñu fiy def ak cérémonie religieuse yi ñu fiy def rek waroon naa tax ñu gëstu dëkk bi. Waaw, rawatina nag muy dëkk boo xamante ne am na mbooloo bu baree bare bare bare, nombre d'habitants yi jéggi na dayoo. Kon loolu moom lu ñuy déplorer la, lu métti la ci gisin. Démb noonu lañ jóge Missirah, la même chose. Da nga dugg ci dëkk yoo xamante ne du am goudron, du am dara, rang-rang sax daanaka dëkk yu bari amuñu sax rang-rang bay am goudron. Kon loolu moom lu ñuy ñaawlu la. Loolu nag lu ñuy loo xamante ne nag ay doléance la yoo xamante ne bind nañ ko, téye nañ ko ba nga xamante ne ki nga xamante ne moom la ñuy campagne mu président Bassirou Diomaye ànd ko président Ousmane Sonko, bés bu ñu toogee loolu bokk na si doléance yi nga xamante ne ñun waa département de Mbacké dinañ leen ko soumettre, dañ leen ko soumettre ak pas mal de doléances aussi yoo xamante ne enregistré nañ ko, waaw.
Campagne koor gi tamit ñu ci bari jàppoon nañ ne mën na am sooxe, mais dafa mel ni mooy nekk ci biir campagne yi day mel ni nekkuñu ci biir koor tamit.
Waaw, loolu li ko gën a waral rek, li ko waral rek mooy détermination bi. Te soo tuddee détermination wax bëgg soppeeku, suñu réew soppeeku, loolu rek a waral lii. Ndax tey weeru koor bi man ku ci mel ni man sama saal la ma doon fekk, wala mu fekk ma sama biir nekk ma tëdd sàngu, waaw, taal sama clim wala genre naam sama morom yu bëri noonu lañ doon def. Ñenn ñi bàyyi nañ sax seeni liggéey di ñëwaat ci caravane. Loolu yëpp benn baat moo ko und, mooy changement. Bëgg mbir yëpp soppeeku, bëgg dëkk bi soppeeku, képp koo xamante ni si li nga nekk sa mbir yooyu mën a dox. Loolu daal moo waral coono yeeg ak lu mel ni koor gi ñu ci yëngatu yëngatu bu mel nii, ndax xam na ne métti na, rawatina fu mu toll température bi ñoo ngi ci 39 degré instant bi, 39 degré. Xam nga loolu métti na, nga boole ko koor di ci wër, di ci wax, di ci ba pare jëlaale sa koom bu bëri di ko ci def. Ndax koor su nekkee koor bi, campagne koor bi, frais day gën a yokk, ndax jamono ji ñun lu ñuy frais rek jéggi na dayoo, waaw.
Jërëjëf Birame Diouf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu, di leen baalu àq ci koor gi, di leen baal ñëpp àq. Yàlla ñu ko Yàlla fekkeloo ay déwéni déwén te déwén dàq ren. Ah, di wax ñun suñu xol sedd na guyu, ndax réew mi moom li fi nekk ku ne gis na ko. Sonn nan, tàyyi nan, xaw nañoo dee. Yaakaar naa ne waaw, yaakaar naa Sonko moom ku ñu ci woo dana gaaw a wuy si, ndax ñun moom sonn nan, àll bi surtout àll bi nag moo raw. Sonn nan, tàyyi nan, bëgg nañoo dimbale. Fii nag Sonko moom moo ko moom, ak feneen it foo demit moo ko moom. Waaw, jumaa ji. Waaw, jumaay mooy Sonko. Sonko jumaay, jumaay Sonko. Waaw, ñu leen nuyu di leen siyaar nag, koor gee tax rek mënuñu wax, waaye ñun daal bëgg nañ ku ñu dimbale bu baax a baax a baax. Te fii moom Sonko ko moom, feneen foo demit Sonko ko moom. Waaw, Sénégal Sonko ko yor, ku ko bañ yàlla na dee. Billahi, ku ko bañ rek yàlla na dee. Waaw.
Jërëjëf soxna Fatou Seye, kàddu am na solo, kàddu am na solo. Ñoo ngi leen kàddu bu baax a baax. Kon léegi ñu daal wax ni donc bu ñuy lim fàtte nañ soxna Ami Ndiaye aussi ci délégation bi, nekk jàmbaar. Ngeen may ñu ko loxo bu baax a baax a baax, soxna Ami Ndiaye. Léegi ci dugal mooy Serigne Abibou Dieye. Abibou Dieye lañu jox mu wax ci turu jeunesse bi, jeunesse Ngadiaga, mu wax ci ñoom Gassama. Soxna Serigne Abibou, bismillah, Abdou la parole.
Tàccu leen ko, tàccu leen ko waay, tàccu leen ko waay.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi muy Alxaasi Lamine Gassama. Suñu noppee foofu ñu ngi nuyu honorable député, sama xarit, yàgg laa bëgg gis lool déjà, tey jii la ko Yàlla dogal. Su ma la nuyoo rek xanaa nga jot li waale bu nuyoo yeneen député yi nga ànd ak yow.
Di wax ne maa ngi jégalu nag ci tardement bi, parce que nitu koor dama ñëw am sama benn rakk bu xaw a malade, bu yóbbuwoon ko hôpital. Bi ma ñëwee nag xaw a fëgg moom, moo tax ma xaw a tardé, yéex a génn quoi. Maa ngi leen koy jégalu bu baax a baax. Di leen wax ne leen ne fii moom, comme ni ñu ko daan waxee saa su ne rek, Kébé Diop mën na ma ci seetlu, parce que ñun dañoo sonn. Yaakaar naa sonn gi moom sa waaye bu ñu ko doon wax Sénégal gépp la, parce que li fi nekk lii, li ñu indil suñ coono bi yëpp ba tey, kenn ku ne xam na ko, jërutul ñu say njaam ala xam. Parce que campagne koor, yaakaar naa ne man su ma juumul, c'est la première fois bu ñu ko am. C'est lii lépp moom moo ñu ko yóbbee. Lim ñu ko yóbbee mooy dafa ñemewul, waaye yaakaar naa ne bañ bëre, xam nga na ko olof di waxee, bëgg bëre bañ bëre, bëre bi moom force la. Affaire yi mënoon na jeex bu yàgg, mënoon na jeex bu yàgg, mais nag Yàlla baax na, parce que depuis boobu léegi coono yi ñu teg yëpp kenn ku ne xam na ko. Nit ki Yàlla moom maanaam mooy def jamono yu nekk mu jël nit. Waaw kay, mu jël nit maanaam def ko ci xolu doomu aadama yi. Instant yi toll nii nag, ku mu neex ku mu naqari, Ousmane Sonko moom la ñu bëgg. Loolu moom la Yàlla def, loolu moom la Yàlla def. Bu ko defee kon ñu gën a jégaluwaat ci kàddu yu baax rek, di leen wax ne fii comme ni ma ko waxee, koor gi moo tax, waaye kon sa waay dana gën a mën a xumbee nii. Mais nag xam nga campagne koor moom en général da ngay jaar rek présenté bilan bi. Yaakaar naa ne lii mooy kii bi su ma juumul, pour ngeen xàmmee ko yéen ñëpp. Bu jour baa rek na ngeen ko bàyyi xel yéen ñëpp balaa midi incha allah, parce que da ngeen di teel a jóg nag, ngeen teel a dem wate ji, parce que nitu koor moom fu 8 heures jotee bureau bi ubbi, yéen ñëpp teel leen a xëy sangu, maanaam sa waay ngeen laal seen parfum, ngeen dem sànni ji, yéen ñëpp ngeen xamee ko noonu. Këyit baa ngi nii, na ngeen ko bàyyi xel yéen ñëpp. Di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax rek, xam ne nitu koor moo xaw a doy waar rek. Macha allah, jërë ngeen jëf. Waaw.
Asalaamaaleykum yéen waa village de Ngassama, mu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi ni ba ñëpp, di nuyu suñ mbokk jigéen ñi. Xam nga mun moom góor ñooy suñu càmmiñ bi suñu jëkkër, waaye jigéen ñi lañ faral. Te jàpp nañ ne élection yi kenn mënu ci jigéen ñi. Village boo dem jigéen ñoo njëkk a génn, te comme dafa tombé weeru koor, te koor dafa metti, waaye bu ngeen xëddee ñu ñaan leen ngeen jug 8 heures bu bureau de vote yi ubbee ngeen dem woote ji. Bu ngeen dee woote nag, bulletin bu baax baa ngi nii, mooy Bassirou Diomaye Faye. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Bulletin bi na ngeen ko xàmmee yéen waa village de Ngassama, bulletin bu baax baa ngi nii. Da ngeen a yàgg a sonn, ñu yàgg leen a noot, te jigéen ju ne sa nooteel ak sa sonneel yow yaa koy dindi sa bopp. Li leen noot ay année an ren jii suñuy coona Yàlla na jeex ci weeru koor bii. Élection weeru koor kenn mësu koo gis, mais suñuy coono ci Sénégal Yàlla na jeex ci élection weeru koor bii. Ba buñ fi dellusiwaatee fii ci village de Ngassama, yéen ngeen gis seen bopp ci biir Sénégal, ndax bari na village yoo xam ne gisuñ seen bopp ci Sénégal. Buñ doy doon leen a gis dund bi cher, dund bi cher lool, ndox mi cher, courant bi cher, boo bëggee faju doo faju, surtout suñ mbokku jigéen ñi. Ñun dañuy sonn bu ñu waree accoucher, dañuy di daw ay kilomètres di dem ci ville bi. Loolu lépp lañ bëgg mu jeex fi ak programme bi Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee incha allah, yal nañu suñ borom jàppale. Bu Diomaye ñëwee loolu lépp dina jeex. Ñu leen nuyu di leen ziare, du nuyu suñ honorable député soxna Mame Fatma Mbodj ak soxna Awa Ndiaye ma nga jóge ba France ñëw ndax yéen jigéen ñi, ak soxna Mame Diarra ma nga jóge ba Angleterre, ak mboolem jigéen ñi Pastef yëpp ñu àndal, ak suñ kilifa diine yi fi toog ak kilifa aada yi ak délégation bi ñu àndal yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ziare. Wasalaam.
Mamor Sarr superviseur moom la ñu am ni coalition Diomaye Président. Ñu ngi ci convoi bi ba tey, nekk ci département Mbacké, waaye commune bu Madina, moo ànd ak Mamor Sarr. Dañ koy bàyyi su ko defee mu nuyoo mbokki internautes yi, wax ñu tamit ci campagne bi nga xam ne depuis 3 jours tey di quatrième jour ñu ngi ci, ñoom waa coalition Diomaye Président.
Jërëjëf Fallou, ñoo ngi lay ziar di nuyu waa internet yëpp, di sant bu baax nag ci teeru bi nga xam ne dëkk yi romb tey ci suba ba léegi teertu bi ñuy teertu, ndax bi ñu xëyee jaar na jiib naar, jógee fa jaar Grenier dëkk ba rëy, ñoo ngi jaar boobu war a jëm Madina, te fuñ dem rek nit ñi dañuy adapté projet bi, ñëpp ñëw bi ñu ñëw neex leen lool, muy kontaan bu ci am ak ci mbégte mu ci am, ndax projet bu nit ñi adhéré nii mosuñu ko gis Sénégal. Nit ñi ni ñu adhéré ci projet Pastef ak ni ñuy bokkee ci élection yii, mosuñoo gis projet bu mel ni Sénégal. Moo tax ma ne ñi wax naan premier tour ak deuxième tour, man dama ne amul laam-laamee, premier élection yi premier tour la ñu am.
Ndax Diomaye moom assuré na à 75% ne day gagné élection yi premier tour, ndax nit ñi ñoo bëggal seen bopp projet bi. Fii ci Bobi bi ñu fi ñëwee léegi, programme bi ñu fa am, xam nga ci programme bi dañoo ñëw rek, ñun caravane la ñu def. Ñu fi teewal Pastef nee na moom lu tax yëgaluñ ko ba mu mobiliser nit ñi, moom la lay kaas.
Maanaam moom manque de mobilisation.
Manque de mobilisation, lu tax yëgaluñ ko à l'avance ba mu mobiliser nit ñi, loolu lay kaas. Xam naa moom te mbooloo ba ne bëre it, waaye improvise la, maanaam kenn waaju ko, lu ñu waaju la, caravane la ñëw rek dal seen kaw.
Bari nay nit de.
Kon donc buñ ko waajoon tey nu muy demee la ñuy wax, ndax askan yëpp génn ci penc bi, ñëpp tert nañu, muy mag ñi ba ci ndaw ñi, ñëpp génn nañ te ñëpp adhéré nañ ci projet bi. Kon donc loolu moom wax dëgg Yàlla, Sonko amul fay waaw département Mbacké, Diomaye amul fay Sonko, Diomaye amul fay waa département Mbacké.
Yu bari dem nañ fa yoo xam ne ñu ngi ci diwaanu, dem nañ Missirah, dem nañ Sadio, mais dëkk yooyu yëpp da ngay gis ne dañu am problème mu ay tali yu ñu jaar, ay rang-rang ngay gis, yenn yi duñ am courant, yenn yi ay problème poste de santé.
Waaw, bu ñu jëlee exemple dëkk bi ñu nekk rek muy Bobi, fi ñu toll nii Bobi Touba fi ñu toll nii tout près la. Doo Bobi gii ñu nekk soriwul Touba, mais wutu yoon pour nga dem Touba fi ñu toll nii, faaw nga dem ba Madina, dem te route de Kayel ba, dem Mbacké, door a ñëwaat Touba, te Touba ngi nii. Kon donc loolu bu ñu amoon yoon tey jii da koy facilité ba nga xam ne ñi nga xam ne dañoo dëkk Bobi, buñ bëggee dem rek dañuy dem directement Bombali, dem Diouroup, dugg Kër Kàbbu, egg Touba. Kon donc loolu problème yoon lañ am, mais nag ñi ñu doon jiite ñoom jëruñu ay leçon ci loolu. Tali yi dañ ko tracé nu mu leen neexee rek, waaye li arrange askan wi doon yombal dem waaye askan wi mooy commune Madina bi buy dem ci dem waay dem Touba, am yoonu boppam bu dem directement Touba moo doon gën a yomb fuuf niñ ko bëgg a jaarale.
Lan la Diomaye président di proposé ci dëkk yi ci problème yooyu nga xam ne yaa ngi koy wax boobu ba léegi?
Waaw, xam nga programme bi am na désenclavement, programme boo xam ne ci tali la, maanaam dëkk yi nga xam ne yoo tëju oto mënu faa dem, problème programme boo xam ne loolu lay teg mooy désenclavé dëkk yi nga xam ne ñoo tëju, dañ leen a fàtte. Ñaareel mooy dëkk yi lu ci ëpp seen activité bay la, te jàpp nañ ne ñëpp xam nañ programme Diomaye li mu def ci bay, li mu wax ci bay. Kon donc maanaam li ci gën a terre à terre rek mooy suuf si ñu leen la ko baykat yi. Kon donc loolu mooy ay points yu am solo yoo xam ne programme Diomaye président am na ko jëmale ko ci dëkku kaw yi. Waaw, jërëjëf Fallou.
Jërëjëf. Sëñ bi, su ko defee dañuy wax tur bi, nga nuyoo waale ak mbokk internet.
Man maa ngi tudd Djily Sy. Voilà, je suis pour dire militant de Pastef, pas militant de Pastef, mais militant de la République et des causes nobles. Voilà, donc je me suis déplacé juste pour effectivement pour la cause noble, battre campagne et faire changer ce régime vraiment. Voilà.
Jërëjëf Djily, li ma wax léegi fan yi nag bu ñu waxee Sénégal wax problème yu bare bari yoo xam ne ci justice lay am, dañuy reculer tuuti en arrière. Président Ousmane Sonko ba ci ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi leen téye ci kaso bi. Ñu voté woon li nga xam ne moom mooy loi amnistie boo xam ne neew nañ lépp lu fi amoon dañ koy gas suul. Am ñeneen ñu génn wax ne ñi nga xam ne jotoon nañ fee ñàkk seen bakkan wala victime yi ci amoon yëpp mënul ñàkk ñu yëraat seen ay mbir. Loolu nag man li mu ci bëgg a laaj mooy loi amnistie bi buñ ko voté ba pare, ndax beneen régime bu ñëwaatee am na yeneen porte yoo xam ne dina fa mën a jaar pour ñooñu nga xam ne justice tooñoon nañ leen, justice joxaat leen seen ak seen.
D'accord. Bon, damay wax d'abord si programme Diomaye président, parce que programme Diomaye président am na pàcc boo xam ne bu am solo la ci institution yi la, muy ci justice, réformer la justice également, le conseil supérieur de la magistrature, mais également conseil constitutionnel nga xam ne mooy bërëbu attekaay bi gën a kawe, ñu réformer ko, tuddee ko cour constitutionnelle, mais également jox ko ay prérogatives yu gën a am solo, parce que loolu tamit day gën a dëgëral institution yi. Voilà. Relativement ak loi d'amnistie bi, c'est vrai que loi d'amnistie bi voté nañ ko, mais pour mu mën a mettre en vigueur, il faut mu am 6 jours francs, mooy 6 fan yoo xamante ne
Jour férié yi ak samedi yi bokkuñ ci, comprendre nga. Donc plus tard jàppal ne samedi normalement war nañ ko mettre en vigueur, comprendre nga, war nañ ko signer décret d'application bi, ñu mettre ko en vigueur, promulguer ko le président de la République. Donc effectivement am na loo xamante ne xewoon na fi. D'ailleurs sax c'est pourquoi loolu moo tax député Pastef fii voté wuñ loi bi, dañ ko bañ a voté parce que ñoom jàpp nañ ne ñaawteef yi fi amoon loolu dañ ko war a leeral ba mu leer nañ, comprendre nga. Donc effectivement xam naa président bi ñëwaat dina ñëwaat ci loolu noonu, soit peut-être ñu voté waat beneen loi boo xamante ne day abroger loi d'amnistie bi. Donc
Ñu wax ne loi amnistie bi nga xasee wote jeex na, kenn amatul droit wax ci, kenn amatul.
Non, loi moom, loi bu mën di nekk mën nañ ko abroger. Abrogation mooy suppression en droit, mooy supprimer loi bi, nasaxal ko, dindi ko comme set wecc, comprendre nga. Loolu tamit mën nañ ko def, mais jàppal ne daal loi bi fii ak samedi moom dinañ ko promulguer, président de la République dina ko promulguer, mettre ko en vigueur.
Justice dañ ko yàgg a jaxañ baaraamu tuuma, surtout ci régime bi nga xam ne génn nañ ci, bari na ci ay cause, ay dégâts yoo xam ne à cause de la justice moo tax mu am. Ndax mën nañu séntu ay réformes? Yaa ngi wax léegi ci constitution bi, mais mën nañu séntu ay réformes ci diggante pouvoir exécutif ak pouvoir judiciaire boo xam ne pouvoir exécutif dootu am influence, benn influence bi ci pouvoir.
D'abord programme Diomaye président am na ci loo xam ne pàcc bu am solo boo xamante ne ci institution yi la. D'abord institution yi nga xamante ne dañ rattaché au présidence de la République, muy IGE, yooyu yëpp dañ leen di détaché ci présidence de la République. Dinañ réformer également conseil supérieur de la magistrature bi, parce que du magistrat yi rek, ouvrir ko yeneen corps yi nga xam ne dañ bokk ci justice, que ce soit muy avocat yi wala muy notaire yi, ñu mën a ñëw ci conseil supérieur de la magistrature. Mais également pour man réforme bi gën a am solo ci justice mooy le recrutement et la formation des magistrats. Donc maintenant pour man indépendance su nit ki, nit ki moo koy jëlal boppam. D'ailleurs conseil constitutionnel wax nañ ne non, wax nañ ko fi, critiquer nañ ko à maintes reprises, te pourtant jël na décision yoo xamante ne c'est des décisions yu courageuses. Pour man loolu ak loi yuñ mën a tënk tamit te nit ki amul indépendance ci boppam, donc loolu tamit day naxa. Pour man nit ki ci boppam moom moo war a jël courage am indépendance. Mais quand même aussi nañ wax tamit ne am na ay magistrats yoo xam ne ñoo ngi def liggéey bu metti, bu am solo, bu kii. Bien vrai que parfois ñuy critiquer justice bi, mais quand même am na ay magistrats yoo xamante ne tamit yuy def liggéey bu am solo la.
Bu ma ñëwee ci élection yi ñu nekk, am na ñuy dute ba léegi ne ak amam wóoragut. Ñi nga xam ne ñoom ñooy PDS ak ñenn ci candidat recalé yi attaqué woon nañ décision bi nga xam ne moom la, wala décret bi nga xam ne Macky Sall jël na ko ci 24 mars bi. Cour suprême war cee sëgg jeudi. Yan leeral nga ci defal ci loolu?
Non, pour relativement à recours, les recours des partis des candidats spoliés, PDS ak yeneen candidats yi, am na ñoo xam ne nee nañ dañ spolié, dañ saisir Cour suprême. Mais nañ rappeler toujours que ne Cour suprême, chambre administrative Cour suprême, depuis 17 mars 2016, président Ousmane Sonko saisiroon na ko ci question bu mel nii, mooy biñ convoqué référendum bi, ñu mu saisir ko pour mu supprimer loi bi nga annuler loi bi nga xamante ne moom moo kii décret bi convoqué woon corps électoral bi. Effectivement biñ ko saisiré, conseil Cour suprême, chambre administrative Cour suprême daf ko rejeté, ne ko vraiment lii nii ça entre des c'est des actes de gouvernement, actes yoo xamante ne c'est des rapports de pouvoir. D'ailleurs sax ñenn ñi dañ koy woowe acte politique, acte yoo xam ne c'est insusceptible de recours, dañ bénéficier luñ naan immunité, maanaam dañ bénéficier kaaraange. Donc décret bu convoqué corps électoral tamit c'est un acte de gouvernement. Beneen bi mooy pas d'intérêt, pas d'action, maanaam boo amul intérêt ci mbir mënoo agir. Te ñoom ay candidats spoliés lañ, candidat véritable candidat yi ñoo mënoon a saisir effectivement, parce que ñoom ñoo bokk ci mbir mi, ñoom bokk duñ ci mbir mi. Donc effectivement gëw ma ne, njortu ma ne war na mën a aboutir ci lu am solo. Gëm naa ne élection moom le 24 mars dina am, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Jili, ñu ngi lay sant. Xam naa dinañ amaat yeneen waxtaan ak moom, di continuer waat rek li nga xam ne moom mooy suñu ay intervention ak
Pour premier tour ñu mëne combat bi ñuy combat muy Diomaye président, ñu ànd ko ak leader boo xamante ni moo ñu tànnal comme candidat bi di Diomaye, di président Ousmane Sonko.
Ba li ngeen bëgg lépp ngeen am ko. Ñoom Salimata ak ñoom Ndaba, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Ibra Diop plié bi ñu ngi taxaw, ñu ngi nii taxaw. Incha Allahu rabbi dañuy wax ne ñoom
Moom la ñu nekkal
Ci coalition Diomaye président, ndax li ñu gis doy nañu te xam nañ ne premier tour élection yi dana jeex midi, Diomaye dem palais, président Macky Sall abal ñu tànn defaraat suñu réew, woote dialogue suñu réew, waxtaan suñu réew.
Loolu ñuy baykat dara saako engrais baykat ni doon ñu jaay ko 2500 ko baykat mu jënd bëri. Su ngeen demee ba Yàlla dogal li ngeen xam ne bii yéen a koy am yootu muy Diomaye Faye dem pale, Yàlla na ko Yàlla dogal. Waaye su ko dogalee ay waay na ngeen fexe ba li fi jaaroon bu leen bloqué ñoom taxawaay. Dimbale leen baykat yi ni ngeen di dimbale ci àll bi ci taax ñu am ay milliards ngeen leen dimbale lu amul njëriñ. Kuy dimbale nga dimbale ko néew doole te Yàlla tax. Dimbale leen baykat yi, dimbale leen waa àll bi, dimbale leen jigéen, jigéen ñi sonn nañ. Jigéen ñu gas carrière di gas géej mat di ko jaay di dimbalee borom këram, loolu metti na. Loolu yaatu na ci réew mi de, loolu yaatu na ci réew mi de. Marché boo dem jigéen ña bu góor ñi, li ko waral lépp mooy jafe-jafe ci réew mi. Na ngeen góorgóorlu xool askan wi, naw seen bopp, naw askan wi. Askan wi ni ñu nawee Diomaye Faye, na ngeen fexe ba ñu nawee leen ko. Li leen di nawee mooy da ngeen di gañe réew mi, dimbala baykat yi, dimbala sàmm yi, dimbala nappkat yi, geestu jigéen ñi, geestu ndaw yi. Réew mi tàng na de, te nag wóor na si wóor Yàlla, yaakaar si kenn ku ma Diomaye Faye. Deuxième bi fi jaar ba jàll de kenn amu si ndam. Jiitam réew 12 at waññee ko toroxal leen doo ko dem gàcce la. Na ngeen tax bu ngeen fi jógee na ngeen am ndam yóbbaale way. Nit day góorgóorlu seen ñoom ko njëkko ku yor ak njaboot da leen di gestu, gestu leen waa àll bi. Sëriñ bi yem xëy ci délégation bi ak ci maan toon léegi nga xam ne moo nekk mooy loo xam moo dem si kaw, na ngeen ñu dimbali jot na muy bu gaa yi ñàkk na mu bëri, ñàkk na mu bëri. Dimbale ñu ngir Yàlla, Yàlla tax dimbale réew mi, dimbale sa bëgg gaa ñi rawatina yi sonn nañ de, sonn nañ de, dimbale nit ñi, wasalaam.
Macha Allah, ndeysaan, xam naa Mansour.
Waaw, ñoo ngi nuyu dëkk bi ñu ñëw di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi nag kilifa yi ñu àndal, honorable Serigne Cheikh Thioro.
Boubi Kagne, Boubi Kagne.
Honorable Serigne Cheikh Thioro, bu ñu ko nuyoo teg ci sëñ Assane Mbacké, nuyu kilifa yi ñu àndal yëpp. Di wax ne nag sëñ bi programme bi nag egg na ci ñu des fois ñu bind ko, nga xam ne bu ñu eggee ci dëkk bu nu koor gi xojee rek dañ koy sànni, ñun ñu continue. Ñu tàng na de, waaye lu ko jar a ko jar. Di wax ne man de rusuma ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne dañuy bay di dundee di fi présenté Bassirou Diomaye Faye, ndax damay waxtaan ak benn waay mu ne ma soo bañee di wax luy deñ bul di def loo dégg nettali ko, waaye man pour waxi Ousmane Sonko loolu moo ko nettali ci politique, ndax loolu sama vie personnelle la. Ma bëggoon rek bala ñoo dugg ci mbir mi ak kanay Diomaye di wax ne nit koo xam ne gonga yi ngeen yor seen kër yi, boo demee biir këram gongaa ma nga fa, soo demee biir këram sareetu mbaamaa nga fa may mu yeewu, soo demee sareet ba lay takk ca garab ga. Kooku xam na lan mooy bay. Kooku nag bu fekkee dafa bëgg di doomi baykat te lu jiitu muy wax waxu politique, histoire Ndingler ku ne dégg na ko, moo leen xeexal ba fa saay saay jaaree ba gën a seen suuf ak baykat yi ak milliardaires yi, moo jàmmaarloo ñoom ba nangu seen suuf delloo leen. Kon kooku ba muy jàppale baykat, moom bu jàppalee baykat boppam lay jàppale. Programme am nag am na 10% ci biir réew mi yoo xam ne ci mbay mi la jëm, waaye loolu doyul. Nañu xam ne keroog barki démb rek maa ngi wax ne képp ku bëgg location wàññeeku dooleelal mbay mi. Te man damay ñaan monsieur loolu toolu nawet yi baax na trop, mais bootal leen ci tool yi noor, parce que bu ngeen nangoo suuf yi gaa yi sàccoon nangu ko ci néew gi doole yii ci dëkku àll yi, kenn ku nekk mën ngaa am toolu noor ak toolu nawet, parce que at mépp nga liggéey ci 3 mois mënoo dépassé chaque jour ngay lekk ceeb bu tooy mënta nekk. Kon dañoo war a am tool yi noor, am tool yi nawet. Soo génnee ci mbayum nawet mi dugg ci mbayum noor bi ba pare ñu monté leen nag Ay industrie yoo xam ne li ñuy bay dinañ ko mën a transformer di ko jariñoowaat. Maa ngi dégg li nga wax ci sump. Sump mën na génne diw, mën na génne leneen, te li ci nekk ci ay ferñeent kenn mënu la wax nu mu toll. Suñu fexee ba seeni tool yi noor ngeen koy transformer di ko jariñoo, fexee banque yi jege leen, pas banque yu bon yii ni ci dëkk bi nag nga xam ne dañ lay laaj garantie 4 millions, lebal la 300 000 ba pare téye 10 000, jox la 250 000, na la weer wu jot indi 35 000. Kooku lu mu ci am ak lu mu ci liggéey? Ba pare bu ñëwee lu ne dinañ la ko laaj, am nga salle de bain, ah looy lekk, sa doom yi fu ñuy jàng, école yi ñuy jàng, laaj la loo xam ne presque sëñ bi kenn mënu la ko wax. Te loolu état bi moo seetaan banque yi di dal ci kaw nit ñi, di leen toroxal, di dal seen kaw. Te ak programme Bassirou Diomaye Faye nag, banque yi day jege si ba ci biir dëkk yi. Li ma gën a neex ci programme bi nag personnellement mooy ñi nga xam ne dañooy def césarienne gratuite la. Bu ko defee képp ku war a am doom, césarienne mooy pour war a opérer. Man nag xel kom laa jàng, jànguma baax, mais programme bee ma ñor ba ma xam césarienne. Boo waree am doom, am kii ambulance médicalisée mooy ñëw ba ci dëkk bi jël la nga am doom ci gratuit. Li mu def ci gone yu ndaw yi nga xam ne nag du ñu fay dara ci am paju, ñëpp gis nañ. Waaye li ma gën a neex mooy jigéen ñi nga xam ne ni ñu doon sonne, ñu ci bari ci kaw sareet yi la ñuy faatu ak la ñu biir, muy musiba moo xam ne lu doya doya doy waar. Dëkki àll yi foo ci dem, boo taxawee ci tere sàkke bi da ngay dégg jigéen ñi naan yàlla tiif, yàlla tiif, yàlla tiif, ndax bu ñu tollee diggante xamuñ fu ñuy wutee. Loolu Bassirou Diomaye Faye jëlee na ko fi. Te man nee naa leen du ma nettali waxi kenn wala programme bu kenn ku dul Sonko ak Diomaye, ndax damay bañ ñu ne ma lii yaa ko fi waxoon ndey, ndax expérience boobu dañ koo xaw a am ci ginnaaw. Comme xam na sax jërul ma koy nettali, mais dañoo jaaroon ci dëkk yu bari ak beneen waay boo xam ne danaan maa moom oto bii, maa moom étage bi, te dëkk ba nga bala fal ba nga moom étage ak ndox, ñoom mënatuñoo naanu ndox. Loolu gàcce féetew ko, loolu xas sa bopp la. Waaye am na yeneen député yoo xam ne nag bu ñu amul tëli buñ fi def tamit, fu ñu tuddee, fu ñu taxawee assemblée nationale, dinañ lim dëkk yi tudd Touba. Te it seen wareef loolu la jàppoo. Bu ñuy séddale biir réew mi, nga ne gox bii laa jógee, lii ak lii manqué na fa pour ñu mën leen a dugal ci biir budget bi. Leneen la ñu mën ci seen poche nag ci ay sew-sew ñu ko fay def. Te dem nañ Touba Bogo ñu seede ko sëñ Cheikh Thioro mii. Damaa woor te du ma wax lu ma gëm. Beneen bi tamit, ku ne xam na ne ndox mii nga xam ne day xët di ñëw fii di yàq seen tool yi, ñoo ngi leen ci masawu bu baax a baax a baax. Te insha allahu rabbi su ngeen falee Bassirou Diomaye Faye, loolu dina dox seen diggante, loolu di ngeen ko fàtte, dina leen woon ginnaaw. Léegi nag comme dafa tàng te koor gi xaw a kii, maa ngi yemale foofu rek sama kàddu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ablaye Ndiaye nekk responsable ci coalition Diomaye Président. Ablaye, damay bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi ba pare nga wax ñu li nga xam ne moom nga jàngat depuis coalition bi commencé seen campagne ba léegi fii ci département.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp ci koor gi ñu dugg, di ñaan Yàlla suñu borom ñu jeexal ko ci jàmm ak salaam, di ñaanal sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Di wax ne nag lii moom ku gis situation bi ni muy demee nga xam ni terrain bi moom wane na ni moom élection yi leer na ba pare, ndax terrain bi boo ko xoolee tey jii amul fenn fooy tourné te gisoo coalition Diomaye, doo ko gis. Foo tourné da ngay gis ni coalition Diomaye fépp ci Sénégal ñu ngi koy yëngal. Kon résultat yi leer na ba pare. Leneen li ci des nag, man li may wax mooy Macky Sall moo ñuy xamal lu ne élection yi koor nit ñi tëdd ne am na ñoo xam ne dañoo dem ba mënatuñ dara, ñu ngi tëdd. Macky Sall moo ñu xamal couvre-feu, xamuñu ko woon. Macky Sall ku ñàkk teggin la, lépp moo ñu ko xamal ci lu metti. Waaye nag ñu ngi ko ci sant di ko gërëm, di sant bu baax président Ousmane Sonko, ndax résistance bii mu ko indil nii, ñun jamoon nañ sax ba jàpp ni du mën a nekk, waaye moom résisté na ba heure bii nii, jamono ji ñu toll nii ñuy wax ak yow nii, dañ ni Ousmane Sonko moom la ñuy wàccee ci kaw Macky Sall, waaye du Macky Sall la ñuy wàccee ci kaw Ousmane Sonko. Xam nga loolu lu am solo la. Kon nag jàpp too bàyyi, te projet bi ku ne xam na ni paas yi dafa bëri, mun ñu cee jukki lépp, waaye danañ ci am lenn loo xamante ne si ne danañ ko ci wax. Mooy lu demee nekk tey jii ñun ci li ñuy yëngu muy transport. Transport pàcc biñ ci def yaatu na lool, mooy kani renouvellement de parc am na ci li projet bi. Li ma ci gis, gis naa ci lu demee nekk ni suñu gaaru routière yi nga xam ne dafa tas tasaan ci bépp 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 gox, fu ne fu ne désordre bi am, même urbain bi organisé wul. À part Dakar amul fenn foo xamante ne si ne organisé na ci li nga xamante ne si ne mooy transport. Waaw, moo tax ñun ñi nga xam ne ay nitu transport lañ, il faut que ñu jàppale coalition Diomaye bii nii, Ñu jël réew mi ndax renouvellement parc bi am, ndax ñi ñuy xas naa ñu seen oto yi baaxul, bu accident amee ñu ni suñu chauffeur si la, te tali yi baaxuñu tamit encore. Te dafa mel ne lu mel noonu président Ousmane Sonko wax na ko, nee na responsabilité dañ ko war a cité ci ñaari côté yëpp, xool ndax tali yi baax na, xool ba xam chauffeur yi dawal oto yi am nañ comportement bu baax, waaye tali yi ñoo jiitu, noonu la ko waxee woon. Kon daal li ma leen di wax mooy képp ku bokk ci transport, coalition Diomaye bii bu mu la rëcc, na nga ci xar sa tànk tubéy. Bu dee da ngaa yóbbu location, bàyyi ko fa, bàyyi fa location bi ak client yi, nga ñëw dem sa bureau de vote nga voté ji. Su fekkee mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, bàyyi fa location bi nga dem voté ji. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Asalaamaaleykum, Ablaye Ndiaye, Khady Sow, Khady Sow, responsable Khayra 2.
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci mobilisé bi nga xam ne moom lañ def di karawaan fii. Te karawaan bi moom yaakaar naa ñi ñuy fekk ñooñu ko gën a, parce que ma nga fekk mu fees dell. Ñun nag ñooy responsabilité cellule Khayra 2, yor ko di fa liggéey lu mucc ayib, bokkuñu ak waa Soxna yi taxaw.
Yaa ngi ci campagne bi depuis 3 jours, li ngay gis ci terrain bi ndax dal na sa xel wala?
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, li may gis ci terrain bi nii, wax dëgg Yàlla, dal na sama xel. Xam naa ne moom nii bu ko continuer ba voté ba, incha Allah rabbi, balaa mbiree jot ñuy xel si taay.
Jërëjëf, Khady Sow la woon nekk.
Waaye ni ñuy jàppale baykat yi mooy jàppale seen njaboot. Loolu mooy lan? Xale bu nekk maanaam école bu mën a jàngee. Moo tax ñu bëgg a dindi abri provisoire yi, indi jàngalekat yi mën a jàngale, fay leen lu baax bu ñu mën a dal xale yi. Li ñuy jàppale njabootu baykat yi mooy lan? Defal leen loo xam ne bu seen njaboot amee jafe-jafe dinañ mën a faju. Soxla su toll diggante am faju man laa yomb, ndax kat wér-gu-yaram du lu ñu war a jaay ci am réew, rawatina réewum jullit. Loolu mooy lan? Santé dafa war nekk loo xam ne Sénégalais boo mën di nekk, foo mën a dëkk ak loo mën a am, saa soo feebaree nga xam ne sa état taxaw na la, mën laa war laa mën a faj. Loolu la coalition Diomaye Président bëggal waa réew yëpp, rawatina waa dëkk yi nekk ci kaw.
Tàccu leen ko waay.
Waaye tamit coalition Diomaye Président li mu bëggal ñëpp mooy taxaw nit ñi. Boo leen gisee nguur gi fi nekk ci lu mu jëloon di ko teg ci ndodd nit ñi, di leen ko naxe wala di leen ko tànjee, moo nekkoon ay bourse familiale. Bourse familiale nag baax na, waaye li am solo mooy lan? Mooy dooleel Sénégal bi fu mu mën a nekk ba nga xam ne dina am lu muy suturloo. Te coalition Diomaye Président li mu def ci programme parti boo mën ci jël rek, boo leen dajee njeexital li mooy lan? Nit ku nekk mën a dund ak sa ngor, mën a dund te doo dalal tàllal sa loxo, mën a dund dund boo xam ne sa njaboot lu ñu soxla ni nga am lu mën a suturloo. Moo tax coalition Diomaye Président boo leen ko falee, incha Allah rabbi, li nga xam ne mooy seen yaakaar te ñun muy suñu yaakaar, ñun ñëpp ñu bokk ko, dinañ ci bokk taxaw ngir mu mën a am. Kon nag li leen dese xam ngeen ko mooy lan? Ñu jëlee ko seen carte dem jëli ko. Ñi nga xam ne am na seen carte ñu denc ko bu baax, xaar bis ba. Waaye ku nekk nag fii ak élection ya, li nga xam ne mooy sa biir kër ak sa biir koñ, nga fexe ba aw carte wuy may Diomaye du fa nekk. Fexe ba ñëpp na leen carte, buñ jugee ñu dem ba teel Diomaye. Te loolu jigéen ñi, xale yi seen liggéey la. Gëm naa élèves yi fi nekk, étudiants yi fi nekk, suñu rakk yi, suñu mag yi fi nekk, dinañ ci liggéey bu baax a baax a baax ba nga xam ne ndam liñ bëgg ci département yi buñ koy lim fii duñ ci génn. Seen contribution dina ci am solo lool. Kon di leen sant, di leen gërëm.
Macha Allah, tàccu leen.
Mbokki waa Boy, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ginnaaw bu ñu leen nuyu siyaare leen, ñu ngi dalal suñu gan yi. Xam ne ku ne dégg nañ ñu ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Di ñaan la yéen ñëpp waa Boy Mbacké, le 24 incha Allahu rabbi, maam bulletin bii mooy bulletin bi nga xam ne moo doon la xeetal le 24 incha Allahu rabbi, bu leen ko fàtte. Bulletin bi mooy bulletin bu baax bi.